Xañ na yaayam
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futur Média, di leen gërëm bu baax ci ni ngeen ko taamoo. 9h jot na nag ba tegal 38 minutes. Di gërëm bu baax suñu, dama ko bëggoon wax ci wolof par ma war ko ba sonn aw ma rek ma teg ko ci 38 minutes yi. Na ngeen def sama gars yi, salaamaaleykum.
30, 30, 38 minutes nga bëgg a wax ci wolof.
Waaw, mais dama ko war, xam naa ko bul tax Ndiaye am lu mu wax, mais dinaa ko am léegi balaa may sori. Salaamaaleykum Ndiaye.
Waaleykum salaam DJ.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Serigne Saliou Maa ngi la koy delloo bu wér a wér a wér.
Maa ngi laa ziar. Xam nga bu ma toogee ak yow, su may bëgg a wax wolof, su ma naree juum damay noppi.
Ëpp naa wax waaw, non dafay am.
Fii bëgguma dama baatu wolof ci sa kanam.
Man su ma toogee ak professeur Massamba Gueye, damay ba may wax wolof damay tiit.
Waaw, ndax bañ a damm.
Même bu fekkee bon munu ma ne dégg naa wolof, waaye dégguma lu dul wolof it nag.
Waaw, wax dëgg loolu moom leer na moom.
Donc nga toog ak colonel Momar Gueye da ngay tiit. Moo ma doon dal sam papa, moo ma doon dal également ci yàlla na ko yàlla yërëm, Bay Fallou Cissé.
Ndeysaan.
Dafa ak loo ko miin miinaa, boo toogee ñu loo ko gën a xam booy wax pour nga réer sax day yomb. Comprendre nga?
Bu baax. Mooy ñi jàng nasaraan rek bu ñu toogee ak seen professeur yi.
Voilà, mi ngi noonu. Yow ana caat?
Bu kër gi.
Déedéet, Menn mi.
Ban caat? Mi ngi fi, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, kon baax na. Maa ngi nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu Ablaye Diop, nuyu Maysa. Su ma paree foofu yëpp nag nuyu waa Ngaabu.
Ndeysaan.
Maa ngi nuyu waa Ngaabu, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Alaaji Mala, nuyu naa la bu baax waay.
Mamadou, ngi laa fay bu baax a baax.
Jaañ, noo def?
Sant mu ñag moytu xëy ndekki ndekki ba suur.
Mais Jaañ, da nga wateef ki, da nga koo soppi xanaa, da nga leer nii de.
Dama amoon démb 2000 ma dem watu ji.
Waaw, da nga gën a leer moom.
Sama sikki mi xëy.
2000 ngay watu.
Waaw, démb non dama ci de watu mu des ma jënd ci ndekki. Da nga jënd ci butéelu ndox tubarkàlla. Desee weccit ñëw toog.
Te 2000 yi sakkan na de.
Ah waaw, da nga koy kott ndànk-ndànk koy gérer.
Macha allah, waa kon gën ko téye, waa mu jeex tàkk.
Àdduna amul solo. Àdduna amul solo.
Mohamed, naka réew mi?
Waaw, ziar ñëpp.
Réew maa ngi fi rek, réew maa ngi fi rek Kalza. Ñuy sant bu baax a baax a baax a baax, di waajal bés bu mag wala xew-xew bu mag bi, di ñaan sunu borom
Yàlla na yàgg. Ndeysaan,
Màggal Tuubaa gi wallaay
mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam,
waaw waaw.
wallaay wallaay.
mu di màggalu Tuubaa gi.
Ñu ngi ci 2 fan ci safar defe naa de.
Waaw waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
2 fan, macha allah.
Xam nga nag ñun fi mu ne murid yi màggalu déwén gi la ñuy waaj.
Ndeysaan.
Mais sax bu ren gi pare na.
Waaw, bu ren gi moom pare na.
Waaw waaw
Ah bon, noppi ngeen ci nii?
Waaw, bu déwén gi la ñuy waaj. Muy yéen
waaw, nun murid bu màggal gi jeexee rek ñu ngi waajal bu déwén.
Loolu de farlu dëgg la.
Ok, tubaarkàlla.
Kon fi mu ne nii seen yitte bu déwén bi la.
Waaw,
déggoo Cheikh Bass Abdou Khadre li mu wax démb?
Mu ne
Murid du noppalu,
déedéet.
ndeysaan,
bu waar yu daanoo rek mu sóobu ci weneen.
mu nekkaat ci.
Yàlla nañu ci yàlla may ndam.
Macha allah. Ñu gërëm partenaires yi.
Bu baax a baax, dañ leen di gërëm ñoom partenaires yi, tàmbalee ak gamme bi nga xam ne mooy Universal Pousse Make. May sa dama indi beneen produit boo xamante ne ji savon créole la ñu koy wax. Savon créole waa Sénégal ko laaj, ñi ko doon indi indil leen ko suba ginnaaw suba ak fan yi di ñëw. Dinaa leen joxe explication yu leer te yaatu ci savon créole, ngeen xam ana lan moo tax ngeen war koo jënd di ko utiliser pour famille bi yépp, muy góor di jigéen di xale yi. Savon créole ak li ci nekk, savon créole ak gamme bi ci am, dinaa ko waxtaane ak yéen. Malaysia di déodorant anti transpirant anti odeur également, ñu leen di remercier bu baax a baax, di wax ne ak Malaysia xeeñ ñax dafay doon lu naturel, et puis ci jamonoy tàngaay bii ñu nekk day baax fu ngeen toll ngeen di gànnaayoo déodorant bii di Malaysia, muy moo vétiver boobu mooy pour góor ñi, am na bonbon Malaysia pour xale yi, am na également Malaysia Fresh Care mooy pour jigéen ñi. Ku ci soxla rek wooteel ci 33 823 09 98. Ma gërëm également waa Dragon ñi nga xam ne ñoo ñu indil frotté Dragon, di frotté bu efficace, baax ci yaram buy metti, di la dimbale ngay jàpp forme. Ñu di ko ci ñaari forme nag yu bokkul. Am na frotté boo xamante ne ji frotté Dragon simple la, am beneen boo xam ne frotté Dragon ice lañ koy wax, nga xam ne boo ko diwee sa yaram day sedd, mais bu duggee ci biir dana tàng ba jaaxal la. Lépp lu mu fa fekk da la koy fajal ni nga ko bëggee. Ñu indi nag beneen cuuraay boo xam ne cuuraay bant Dragon la, mu baax lool ci ay yoo ñu dëkkee côté Thiaroye Azur ak yooyu, dinaa leen ci jox ñu ñam.
Jërëjëf, baax na ci ñoom.
Ah ñu noonu. En tout cas cuuraay bant Dragon da nga koy taal mu lay dàqal ay yoo, da koy rey sax déjà.
Kon jox ma ci ma yóbbu leen.
Ba pare nag boo paree soxlawul di taal cuuraay ñu lay teg tànk, ndax xet gu neex gi cuuraay bant Dragon di indi.
Gi muy àndal.
Waaw, niis gii nag tànk dina ci baax. Niis gii mu niis di démb ak tey. Defoon sarxatal su baax mu jolli
Waaw, tey ni mu niisee dafa garaaw sax.
Jaañ foo teg tànk awale.
teg la tànk. Ah.
Dragon may wax ne ku ci bëgg da ngay dem ci marché waagu ñaay.
Waaw waaw. Waagu ñaay bi.
Waaw, jardin waagu ñaay. Boo fa demee li nga bëgg ci Dragon di nga ko am, mais bu la neexee également foo nekk ci réew mi, marché boo mën di nekk, bu dee da nga ci bëgg jënd di jaayaat wala nga bëgg am ci information yu gën a yaatu, mën ngaa woo ak ñi koy commercialiser ci réew mi. Seen numéro téléphone 77 la 276 93 14, 77 513 69 61 wala 78 149 65 33. Bala ñuy sori, gis naa
Waaw.
artiste boobu, pour ne pas dire comédien ni acteur, muy Mansour Mbaye Madiaga.
Waaw. Waaw, démb
Man miinuma ko, maa ngi ñëpp ci yema, ci télé laa koy gis rek.
ñuy wax Père Zora.
Voilà, Père Zora. Dinaa koy seetaan nag, ndax xam nga ndaanaan moom voilà lay doon.
Ndaanaan rek lay doon. Wallaay wallaay.
Dëgg la.
Mais dafa def démb mbir mu rafet, ànd ko ak Cheikh Ndiaye.
Jojo.
Xam nga nit du rëy, te am réew boo ci nekkee, li koy doxal mooy sart yu ñu teg nga sartu ca.
Waaw.
Def nañu
Erreur.
erreur sax, noonu lañ ko mën tuddee.
Waaw, njuumte rek.
Te boo seetaanee séquence bi da ngay xam ne xëy na warul woon, mais deretu artiste moo génn. Ñun ñi jaar ci théâtre xam nañu da nga toll foo xamante ne ji tu deviens incontrôlable. Et avec le recul, je sais que bu ko doon defaat du ko def. Mais ak li ci coow li am yépp tey, nekk ko fi naan am naa expérience, damaa yàgg ci art bi, métier mi lay dundal, kii du ma jàngal, lii du dafa bay yitteem ànd ak Jojo dem ci njiital CNRA.
Du ko defaat.
Xam nga
Babacar Diagne.
Babacar.
lu je voudrais que sax ñu bind tontu de, mais defuñu ko.
Dafa rafet.
Merci beaucoup. Gis nga loolu noonu du moom personne moom taxu may wax de, du lu muy nekk TFM may tax bu leen wax sax mën nañ fi doxee bàyyi série bi.
Dëgg la. Dëgg, walaay, dëgg la, dëgg.
Mais jëf ji mu def, au-delà de artiste bi mu doon, kuy nit war nga cee jàng. Nite mi ngi tàmbalee ci juum. Ñu ne la da ngaa juum, kii la ne da ngaa juum, nga jox ko cër bi mu la jox ba pare baalu àq.
Waaw.
Am na solo.
Histoire bu guddee rek rëye ko yokk. Su ma la tooñee nga ne ma tooñ nga ma ne la baal na, amatoo loo ciy teg.
Wax ja jeex na.
Moo tax loolu mu def noonu lu ñuy rafetlu la.
Te pour man sax jeune acteurs yi dañ ci war a jàng.
Di sax waaye ñëpp ci war a jàng, ñëpp ci war a jàng.
Tubaarkàlla.
Dëgg la.
Muy ne coow la fay na. Te li ma ci metti mooy gis nga bi ñu suspendre série bi, coow la ci am, bi mu baaloo coow li toll noonu.
Waa jeex na. Waa coow li day jeex.
Loolu moo lay wan ne Sénégal ñoom
Du ruube.
merci beaucoup.
Mais saaga yi nag dafa bëri ci série yi fan yi nag.
Dafa bëri kay.
Dafa bëri lool
Série
Non mais pas
ak wax ju ñaaw ji.
yi bëri na ay saaga. Série yi bëri na ay colko yu bon. Série yi bëri na ay affaire yoo xam ni ci affaire yu sëy bu nu ko junjee rek loolu ñuy loolu ñuy junj.
Maanaam yenn séquences yi daal.
Bu comme que xale dañuy seetaan sëy yi, dañuy seetaan série yi, ñun ci jaaree di jéem a fexe jubbanti nit ñi seen jikko yi di leen jàngal ci théâtre yi. Théâtre loolu moo ko tax a jóg. Xëy na pour ñu kaf retaan la, mais dañ ci war a jaarale ay message pour jàngale. Waaye série yëpp boo xoolee bëgg naa diw, bëgguma diw. Man Bété Bété daf maa neex lool. Dama koy seetaan chaque jour sama bureau bi fii. Léeg-léeg ma xool benn épisode ñaari yoon ndax dama siy jàng ay mbir. Parce que dafa di sujet.
Dafa refléter société wu Sénégal, waaw.
Dafa suñu sujet la.
Dëgg la.
Tëgg géwal ñeeñu ude.
Dëgg la.
Te Yàlla waxul loolu ci téere bi. Man malheureusement man malheureusement amuma gelu kii tëgg wala gelu géwal. War naa bekkaay na ma may jabar géwal mu bañ. Ñun suñu kër amul loolu.
Dëgg la.
Ay jullit lañu rek.
Donc sujet yi dafa war di refléter li ngeen di wax ni am na solo lool sax.
Dañu war a yar nit ñi. Dañu war a yar nit ñi.
Gis nga sax leneen lu ci am. Mooy boo daan seetaan ay daaray Kocc.
Ñoom annoncé nañ seen retour, ah, gis nga ko defe naa.
Waaw. Annoncé nañ seen retour kay.
Le retour avec les anciens même.
Waaw, effectivement.
Gis nga xànju xànju.
Daaray Kocc jamonoy tey,
Waaw.
Wallaay.
baara yëgoo, maanaam booba lañ lay jàngal mooy
Wallaay.
Jotaayu xale yi.
jotaayu xale yi.
Waaw.
Ji liñ lay jàngal mooy boo doon xool cër bi ñu doon jox jigéen ci seen téléfilm yi,
Waaw. Dañ koy limaale de.
Wallaay.
mooy jigéen dafa war a yaru, dem sëyi kër jëkkëram, yor njabootam.
Wallaay.
Xam nga série yi léegi li ñuy jàngale, xale bu jigéen na yor appartement, di génn guddi, di mbaraan, nekk ci en fait jamono dëppu.
Sexy.
Xoolal balaa pour
Xam nga saaga yi Père Zora la Sénéra gis na Sénéra di xool dana gis yeneen.
Waaw.
eh démb.
Ah.
De gis nga ñoog Nigérians yi li ñu rawantee léegi bareetul.
Doy na war de.
Jaañ Jaañ, pour tëjee foofu.
Doy na war de. Waaw.
Ci kii yi muy wax sujet yeeg colin geeg waxi ni démb dama gis ñu génne teaser bu bees ci benn chaîne ak benn maison de production. Xam nga lu ñu fa andi? Sujet bi ci série bi mooy jigéen bu am ñaari jëkkër.
Dégg nga loolu.
Je te jure, ah, c'est lancé depuis hier, gis naa ko man.
Dégg nga loolu. On ne doit pas promouvoir ces choses-là au Sénégal.
Bi may comprendre teaser bi laa seetaan pour comprendre ñii fan lañ jëm, mais ci série bi tu vas comprendre que la femme ñaari jëkkër la ci am. Est-ce que loolu mi ngi ci suñu société?
Non,
Même bu fi nekkee tam, est-ce que lu ñu war di wane la? Moo tax lu doy waar la.
moom sexe bari na suñu téléfilm yi,
Waaw, doy na waar.
Doy na waar.
deret bari na suñu téléfilm yi, drogue bari na suñu téléfilm yi, violence bari na suñu téléfilm yi. Bon, bien vrai que nag ay saaga ci téléfilm moom du lu bees, ndax ñi ngi fàttaliku imam saaga na.
Waaw, dëgg la de.
Jamono jooju moom yéen ñëpp ay tuut tànk ngeen woon.
Dëgg la de.
Bu yéen ñun fii la xalaas bi toll.
Aca ñu weel. Waaw, ñu dem.
Comme que Assane Gueye ñëw, Assane Gueye dafa jël congé. Xam nga dañu war tam def ay réforme ci kër gi léeg-léeg.
Ah.
Assane Gueye dafa jël congé. Dañu jël war a jël heure Assane Gueye bi yokk ci xaalis ba Assane Gueye ñëw ñu seet nuy def.
Di jaay ndax xam nga Sénégal am na ñoo xamante ne jii bu ñu xëyee pencoo rek la ñuy déglu.
Waaw, léegi da ngay siif. Pencoo amul.
Wallaay dëgg la.
Assane Gueye dafa dem congé.
Ak kay Barthélemy ko def tey.
Baat pencoo na sànq.
Barthélémy dañ ko teg fay mu def pencoo ajuma rek. Wax sa xalaat antenne libre ku ne wax lu la xalaat ci réew mi.
Ñu dem ci xalaas bi.
Acca.
Bismillah, fu ñu dem, Ndiaye?
Tey spécial ay arnaque rek laa fi indi, ay njublang rek. Tey moom ay njóobeen rek laa leen.
Ay defkat.
Moytu rek, moytu rek.
Xam nga démb dañ fi indi woon benn waay boo xam ne Jolof la dëkk. Mu expliquer koo xamante ne ji dafa ñëw ne day ñaanalaate, wax borom kër gi ne ko dama lay defal ñaan, dafay am or yu muy àndal. Borom kër gi dajale ne ko maanaam lu limu or bi gën a takku rek mooy gën. Mu dajale takkaay yi jigéen ñi, bijou en or yi ci kër ga, jox ko. Waa ji jaar ci fenêtre ba dem. Maa ngi naan leen loolu waa ji koy def mi ngi Jolof. Kii nag dafa dégg arnaque yi am ci secteur boobu, mu indil ñu yeneen yu fa xew jamono ji.
Jolof
Jolof.
Nee na am na benn tali bu ñuy tabax, xaw ma diggante fan ak fan. Ci la gaa ji di profito di triandewaate. Nee na am na ñoo xamante ne ji dañuy ñëw ne la sama jabar dafa feebar, dama bëgg nga jàppale ma lu ma paasee dem, nga yëkkati xaalis jox ko, ñu ne tàllalal say loxo nga ñaanal, nga tàllal say loxo tàggoog sa sago.
Yàqu nga.
Am ci ñoo xamante ne dañuy dajale mbooloo di leen ñaanal tufli loo xamante ne ji ku ñaan gi dal da ngay tàggoog sa sago. Déglul waa ji.
Dafa am phénomène bu am fii ci daara ak li ko wër, ci wàllu ñuy sëriñtu, ci wàllu ay nit ñu jubadi. Am na ci ku ñu wax ne ci ñiy ñaan, am na ku nekk côté stade ba, am na ku nekk fii ci yoonu Louga ci gannaaw hôpital bi. Façon bi ñu ñaane nag, boo ñëwee am na lu ñuy def, te li ëpp nag jigéen ñi, ba tax na ku ci ne war ngaa waxtaan ak sa njaboot. Am na lu ñuy def loo xam ne bu ñu bari dañuy daanu di yuux, mu daal dina la indi leen ndox, nga indi ndox, mu ñaanal la, jox la, na la demal nga naan ci, demal nga sangu ci, te comme ko ci def rek nga jóg. Loola day am ëllëg ay conséquences, dinaa leen wax conséquences yi ci kanam. Muy benn. Ñeneen ñi dañuy wër ci place yi nit ñi, bu ñëwee fekk ngay ñu ne may ma gerte wala may ma dara, ndax da cee am ku ñëw sama place. Bi mu ñëwee na sama soxna may ma gerte, mu yëkkati gerte jox ko, mu dal dina ko ku baax nga de, tàllalal sa loxo ma ñaanal la. Kooko dal na ko jéggal ma, mu dal di commencé di ko turbale ba kooko woo ma téléphone, may dégg wax ji, ma ne ko noppil yow. Ñeneen ñi mooy façon yuy ma ñaanal la, sama jabar dafa gaañu, ma bëggoon lu ma ko yóbbu, nga yëkkati dara jox ko ba pare mun a tàllalal ma ñaanal la. Moytu leen yooyu te yedd ci seen njaboot yi. Beneen bi, yéen ñëpp xam ngeen ne dañuy defar goudron mbëlëxe bi ak goudron bi jëm Mbàkke Baari. Ñëpp nag daara lañ loose ñi fay liggéey. Day am benn waay boo xam ne moom day ñëw ci kër ñi mu ko def bari na la man kat chef laa ci SDE, dañoo bëgg ku ñuy toggal, danaa leen dil ñaari saakoy ceeb, ñaari saakoy soble ak yi ciy ànd ak diw ak lépp, weer wu dee danaa la fay 10,000. Xam nga su ko defee gis ku bëggee ku sant Sàmb, ndax dafa bokk ci ñi sant Sàmb, ku mu ko def benn jigéen, mu daal day wax ne bii kii kat su ma ko toggalee danaa ci mën a lekk maak sama waa kër, weer wu dee danaa am 10,000. Mu d'accord ak moom, mu dal di dem de si tuuti rek mu wàññeekoog benn jakarta ne ko dama am lu ma fàtte, bala maa àgg ci borom boutique bi dama soxla 20 000, dama am ko ma koy jox léegi ci yoon wi. Xam nga ne kooko waxuma la bëgge waaye dof na sax, abal ma 20 000 ma dem léegi, bu ma demee indi saako ceeb bi, bu ma ñëwee indaali la xaalis bi. Kooko yëkkati 20 000 jox ko, te dégg naa def na ko côté paas daara, def na ko côté ngeet, ñu jox ko mu demu yoonam.
Ba tey Spécial arnaque.
Mais daara ngay toj de.
Tey ci xalaas, xam nga boobu xeetu arnaque la.
Boobu waaw.
Di wax rek gars yi ne képp koo xamante ne ji da nga bëgg a jokkoo ak ñun xalaas.
Waaw.
77 150 17 17, 76 160 17 17. Wala mën nga sax woo Ndoye Bane inspecteur. Waaw, nee na moom.
Mën nañoo ñëw ci rajo bi it wala?
Waaw.
Ok.
Mën nañu ñëw ci rajo bi kay.
Voilà, ku jaaxle ñëwal kon.
Mu yéen lu leen di wuti màkk.
Jeex na.
Ah waaye tamit.
Ñëw leen, bu ngeen ñëwee sax di ngeen ma wàcc.
Kii nag moom Ambulant la boo xamante ne ji nañ ko def dafa garaaw. Fii ci côté gendarmerie Foire. Nee na benn waaye ko dab ambulant ne moom. Ñëw ne ko kee ci oto bi mi ngi lay woo mais yëgoo ko, sa saak yi ngay jaay la soxla. Waaj ne ko dégguma ko sax. Mu ne ko téyel ma sama bagage yi, moom it day jaay. Téyel ma sama bagage yi, jox ma ma daw dabal la ko.
Laa
Waa ji jox ko saak bi ne ko ñaata lay jar, mu ne ko 6 000. Mu dénk ko moom bagage yi muy jaay mooy ay casque Bluetooth ak yooyu. Jël saak bi dem ci client bi. Ba mu yàgg mu ñëwaat ne nee na 4000 la ci mën a fay. Waa ji ne ko kon jox ko, mu ne ko nee na 10 000 la yor, jox ma ma wecci ko.
Te mu dee.
Waa ji jox ko.
Ak saak ba.
Ak saak ba. Nee na maa ngi ko téyel bagage am bi di xaar mu jaay indil ma. Nee na ma toog près de 15 minutes gisuma waa ji. Ma ne ah xaar mu xool bagage yi ma dénk.
Boo ay xotti kese la.
Ay xeer.
Ay.
Boîte bu mu tijji fekk ci ay xeer.
Ak gars yi ñoo dee.
Waaw. Déglu.
Ingénieur.
Tey jii nii man yàgg naa di jaay lool nag, damay jaay fu bari, damay ambulant nag. Mais tey benn boy def ma nax, te ni ma naxee xalaat naa mën na ko naxee ñu bari, ma bañ nag, ma bañ bala mu koy nax ñeneen. Boo jógee gendarmerie Foire Di dem un peu domaine. Waaw, xam nga foofu yenn saa yi day circulation bi day poussé, day xat, yenn saa nag du xat. Tey jii nii dama tombé circulation bi xat. Waaw, fekk boobu maa ngi jóge biir Ouest Foire, jéggi tali bi fi ñuy wax tali waali, foofu laa jéggee. Léegi jëm si impôt domaine, maa ngi takk casque nii di dem. Benn booy dab ma di jaay affaire de Bluetooth yeeg yooyu, tegale ko ni ñuy tegalee affaire Bluetooth yi, takk ko comme bond, def ko ba def ko ñaar, téye ko. En même temps nekkul mag noonu sax, maa ko war a mag. Mu dab ma ne ma: yow borom oto bi ci biti ci circulation mu ngi lay klaxonné ba sonn, mais déggoo ko, sa sac à dos bi nga yore nii, damay jaay ay sac, man ma wax la ko, sac à dos bi nga yor la bëgg. Jël bagage jox ma ko, ne ma naa ko téyel, mu daw wonal ma ko ne ma xoolal ma ko de. Ma teg ko, jël ko teg ko ci samay kaw bagage, teg samay bagage ci suuf. Mu ne ma loo koy jaayee? Avant muy dem ma ne ko 6000 laa koy jaayee, 6000. Waaw, mu daw dem rapidement, du fekk circulation baa ngi poussé ba tey de, mu daw rapidement dugg ci biir, dem daal di ñëw, daw ñëwaat. Circulation baa ngi dox, mais dox gi gaawul lool. Dikk ak si waat, daw ak si ne ma non, 4000 la man de, nee na ma 4000 la man. Mu ne ko demal jaayal ma ko kon. Mu daan na ma non, 10 000 la yor nag, 10 000, 2000. Ma génne, fekk booba yoruma 6000 rapidement, maa ngi 7000 nag. Ma génne 5000 jox ko, ne ko tegal ma ci 1000 francs, bu ñëwee dellu. Mu ne ma indi ma wecci waale la, ma wecci waale la. Ma jël ko, daal di koy jox sac bi, jox ko 7000 yi. Mu ne ma xoolal ma ko, xam nga circulation baa ngi dox ndànk-ndànk. Ma taxaw xaar ko, mu daw dugg ci biir, daw lu xaw a sori ci biir, daal di dem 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 dem. Gis naa bagage yi ci sama kaw, ma jël bagage yi yëkkati, gis mu xaw a diis, ma tegaat. Mu nit bu la dénkee bagage am te nga gis ni kii booy lay jaay sax, boo ko laalee day mel na nga xaw a wóoloo di ko wala yooyu noonu. Te sama xel tamit demutoon ci loolu, demutoon ci naxe bi dinañ naxe noonu nit, ndax man damay déglu seen émission xalaas yi. Léegi mu jël sac bi, jël 7000 yi. Bi mu demee ba dem lu mat 15 minutes, te boobu fi naaj bi tàng na sax, à peu près kii la 13 heures, 13 heures maa ngi déglu seen journal bi 13 heures. Léegi bi mu demee ba dem lu mat 15 minutes, foofu naaj bi tàng na tamit, ma taxaw taxaw bi ak ma xaaral, ma taxaw xool ko, daal di yëkkati benn, daal di yëkkati affaire yi, te comme disoon na, ma tekki benn bond, xool benn, gis mu def benn xeer ci affaire yi bultuf yooyu bi ma njëkk a lam boobu daa def xeer. Mu ne kii nax na ma. Waaw, léegi nag comme nax na ma nag, jaaykat yi nekk foofu noonu booy taxaw foofu di ambila yëpp, ma daal leen koy wax, ne leen ñi ma rombanteel noonu ñu ambila comme man, ma wax leen ko, ma ne lii nag ginnaaw damay déglu émission xalaat, naa leen ko wax ñoom, ndax ni ñu ma naxe mën nañ cee nax ku ne, mën nañ cee nax ku yor oto, mën nañ cee nax keneen, mën nañ laa jaay benn affaire nga nekk ci sa oto, ñu jël ay bagage takkale ko, rofale ko comme noonu, dugal ci dara, dugal ci dara, ne la indi ma dem wuti weccet, dem ba ñu ñëwaat nga taxaw lu yàgg, wala ñu def la ni ñu ma def.
Liñ ko def, ñu ngi ko def côté gendarmerie Foire.
Ak am fit.
Mais ki koy def mën naa déplacé wu.
Day toxu kay.
Dem Tëngéej, dem feneen ak feneen.
Foog nu yeew.
Moom fu embouteillage yi am rek fa la ñuy nekk.
Ambulant yi foog nu yeew.
Yóbbu na saagam, yóbbu xaalisam, ba kooki xeer.
Et puis effort yi ñuy def mooy li may wax tout le temps quoi. Suñ ko defoon ci liggéey, yenu ay xeer di ko joxewaate.
Pour njublan. Sénégal jëm kanam. Dañu bëgg lu nooy.
Waaw, boo ko defoon ci liggéey am dara.
Dañu bëgg mu yomb, dañu bëgg encaisser vite fait, dem defi leneen.
Et puis li mu yóbbu dafa xaw a ñàkk fayda sax.
Saag.
Ñu xool leneen.
Mais xanaa xamoo am na ñoo xamante ne ji ñoom lu yomb bëgguñu ci dara, maanaam tout le temps luy metti rek. Xam nga jël ay xeer di ko dajal def ko ci casque.
Def ci waajal plan yooyu.
di risquer Di risque sa vie, mënoon nañ laa jàpp dóor la ci naaj bu tàng ba ngay bëgg a dee.
Nga dajale ñaari coono.
Loolu noonu.
Gendarmerie nga à côté noonu.
Dañ lay dugal rek.
Te ñoom dañu mën dóor, ñoom tam gendarmerie bu la jàppee dañ lay tucc tuccal ba nga nooy boo defee ay njombe yooyu.
Baax na ci.
Te tamit doon gaaw pesaate, da ngay si dëkk nii rek rel pes tais-toi. Subhanallah, kenn Yàlla musal si ñoom gendarmerie, police.
Ah, day na
Buñ la jàppee nga jaaxle de.
Bu la jàppee nii nga jalgati pare rey làmmiñ.
Tel pes, tais-toi, ne ay.
Nga noppi toog ci suuf.
Yi leex de raay dong laa ci bëgg.
Jaaj jaaj, bala nga xam ne yoon am na ci réew mi, nga am problème ak yoon.
Laay Yàlla ca la musal.
Yee te Bala nga xam ne yoon am na ci réew mi,
Waaw, yoon am na fi nag.
Wallaay wallaay.
nga am problème ak yoon.
Yàlla Yàlla musal rek.
Par contre nag, bëggoon naa benn affaire ñu ciy dimbale. Maanaam ñoom bu ñu dee bëgg askan wi di collaborer ak force de défense yi, il faut que day am complicité. Par exemple tey boo demoon ay réew yu mel ne ay Londres, ay Amérique, mën nga gis policier nga taxaw photo ak ñoom.
Waaw, laaj ko sam.
Mais fii mënoo ko.
Ma indiqué la.
Non, loolu du ci problème, du ci homme de tenue de.
Waaw.
Ci ñun la.
Mais est bii boo bëggoon a photo ak gendarme, ndax dana mën nekk?
Wuyu ma, gis nga yar yi ne ci dëkk yooyu ak respect bi ñuy jox, est-ce que ñun jox nañ ko suñu homme de tenue?
Waaw.
Suñu takk der yi, waaw.
Suñu takk der.
Waaw, loolu mi ngi ci. Beneen bi topp mooy
Ah, ñun buñ ko doon def di photo, day am yeneen yu ñu ciy bëgg ñun ñu ciy jublu.
Man nag sonal naa leen de man, surtout policiers yi ne circulation nii.
Waaw, peut-être.
Dama leen lakkal huit su ma leen rombee nii.
Mais gis nga niñ la koy delloo.
Mais ñu baax Waaw.
Su ma leen rombee nii, damay gaare, ma ne gaa alma 100, su ma ñëwee ma fay la. Waa ji mun ma 10 milliards, dama yor lu wecc.
Non.
Ci façon bi ngay waxee ak ñoom la rek.
Mosquée Divinité, rond point ba, gis naa fa taxi bu paan, gendarme bi ko doon Image bu rafet.
Di ko pousse, waaw de macha C'est très important, c'est très important.
Mais li nga wax dëgg la de.
Waaw.
Maanaam ñoom, ñun ni ñu leen jàppe rek la ñu jàppe.
Approche bi dëgg la.
Approche bi, waaw.
Yow da ngay ñëw photo ak benn gendarme, dem publier ko ne non. Il m'a escroqué.
Am loo ci jublu kay, waaw.
Waaw, moo tax ñuy ragal.
Wala taxaw di mbalak sax, jëlee ko neneen.
Moo tax ñuy ragal.
Ah, jëlee ko neneen.
Jëlee ko neneen. Moo tax approche bi la rek.
Te bu ñu sumee tenue bi ñoo bokk réew mi, da ngeen di dafa rafet.
Mais pour que ñuy collaborer comme li ñuy wax, nit ñi ñeme force de défense, il faut que tamit complicité am.
Complicité am.
Bon, ku ne da ngay am fi nga yem, parce que tenue moom tenue la, dañ koy respecté.
Dëgg la.
Wallaay, tenue la.
C'est-à-dire min sa jàngalekat, sa professeur, du tax nga def ko morom.
Déedéet.
Wallaay, dëgg la.
Voilà, donc kii.
Kii du dugg fi.
Xajatu ci.
Heure bi jaax na HLM fan nga Heure bi heure Babacar Fall la.
Bul jéem sax. Xaajul.
HLM la fa xew doy na waar.
HLM gi, marché HLM.
Moom HLM ci boppam sax la waa ji di wax.
Ah, suba nu ñëw. Kii mooy tey bëreer.
Kii kan la?
Heure Géejawaay.
Kan?
Géejawaay, Géejawaay.
Fama ah non, kooku sama yaay. Bu doon ànd naa moom dama koy tëb.
Géejawaay da ngay Jërë ngeen jëf.
Yow tey fan ngay dem? Si fa nga jëm ñu si dëggantaan.
Tey Foo bëgg ñu dem?
Viens Fama, viens. Ah.
Foo bëgg ñu dem?
Man daal ñaan naa fi abba raay joxoñ.
Mën nga fecc salsa.
Waaw, tegal super kayor na riir.
Wala ngeros.
Soo rombee ndaw nu sukku nu sukkul la jàppal jaay jënd saabu.
Bàyyi bàyyi ma yóbbu la foofu.
Géejooy na riiroo eh bay.
Gamme.